Bañ bay bëgg dee. Tey mënumaa wax àdduna lu ci biir, wax lu ma doon wax lu du neex sax, du tax ñu bëgg ma. Am na ñoo xam ne bëgg nañ ma ba pare, kenn mënul wax dara bañ bañ ma. Nit nag bu dee day xaaral ma ñëw, yow mii la même chose. Kenn am na ñoo xam ne bëgg nañ la ba pare, kenn mënu laa bañ. Ña la bañ nag mënoo fexe bañ bëgg la. Maf la même chose. Kon soxna si, noppalul sa bopp. Man loolu laa lay digal, wax dëgg Yàlla.
Waaw, lii bokk na ci yenn mbir yi nga xam ne nii yëkkati naa wax ko ko ci sama dernière wax ak moom. Man nag dinaa wax fii pour mu leer. Jël nit taf maf wax ci moom ci politique lay doon, waaye du nekkul li nga ma envoyé yii yëpp. Li nga ma envoyé, waxu jabaram sama yoon nekku ci. La nga séq ak moom ba ngay ni séq yéen ak yéen ñaar, kenn fekkewut. Ba ngay wax ak moom, kenn fekkewut. Ba nga nekkoon ak moom, kenn fekkewut. Ba muy neex, kenn fekkewut. Ba ngeen ni làng, kenn fekkewut. Kon du tey la ñuy ñëw may wax ci moom, surtout ci koo xam ne nii da nga am ak moom doom. Du ma ko def. Ci politique laay wax man. Viwu maf sama yoon nekku ci, viwu keneen sama yoon nekku ci. Man saa yu ma attaqué doomu jàmbur wala ma attaqué kenn rek, daf ma attaqué man. So boobaa nag ma attaqué képp ku bokk ci moom. Loolu mooy dëgg. Man noonu laay demee. Du ma ñëw nag ci ma ne nga dégg sama vidéo ma wax ci maf, nga ne xaaral ma dem ci Mouhamed comme noonam la. Du ma noonam, déedéet, da ngaa juum. Man aw ma noon noonu ma aw ma kenn ku ma noon ak fii ci TikTok bi. Fa am ñoo xam ne nii bokkuñu gis-gis, bokkuñu ay wax, kenn ku nekk yam fa nga yam. Waaye du ma wax ci nit ñi indil ma ay wax, indil ma lii ma war koo mën a teg, te su ma ko tegoon tey adduna bi yépp doy wa xalaat ci moom wax ju ñaaw, jëf ju ñaaw. Lan la may yokk? Man amul dara lu may yokk lu dul ku ma gis xeeb ma. Du ma ko def, xalaatuma ko, xalaatuma ko. Donc dafa am loo xam ne nii du ma ci dugg. Kon foofu rek laa yem. Beneen bi du beneen lu dul lii ma leen di wax. Dafa am ñaari mbir yoo xam ne nii kenn ku nekk ci ñun war nga cee dox. Xam nga mooy lan? Mooy lii ngeen dégg, mooy bàyyi leen boo leen amee problème ak benn doomu aadama, benn doomu aadama ngeen ne xaaral ma dem jëm ko yàq. Yàq doomu aadama, Yàlla rek ko man, kenn mënu ko. Ak loo bëgg jéemu la mën ko. Soxna si, génnal ca la nga nekk, nga dem toppatoo sa doom ja nga xam ne ni moom nga am ak moom. Man du ci man la ñuy jaar pour teg wala wax wax joo xam ne nii ci waxu nit. Du ma ko def, du ma ko def, xalaatuma ko. La may wax ci maf nag dinaa ko teg. Xam nga mooy lan? Mooy wax joo xam ne nii mooy wax li ngeen di dégg nii, mooy wax bi mu wax ci Ousmane Sonko. Dinaa ko wax, critique ko, wax ci sama xalaat, teg ko ci ay dëgg, waaye du ay vie privée laay jël ci nit koo xam ne dafa am ak moom doom, indi ko ci man ne ma tegal lii lépp, maf lii la, maf ku góor, maf laa, maf lii, maf laa, am naa ci preuve, yaa ngi nii, teg ko. Bu lool du ma ko def, xalaatuma ko, xalaatuma ko. Kon loolu dama bëgg nga xam ko. Lii nag dama koy def bépp doomu aadama. Du c'est la première fois damay gis nit ku am problème ak jabaram wala nga am sa problème ak sa jëkkër, nga wërbati ku ñëw ci man naan ma damaa bëgg nga teg lii. Duma ko def. Sama yoon nekku ci seeni problème, ndax ba muy neex kenn fekkewut. Wala influenceur bi kaay ma, duma ko def, xalaatuma ko. Tant que nit ki peut-être deful ci man dara wala waxul ci man, waaw kay, bu boobaa duma wax ci moom dara. Waaye ci politique la ñuy wax, nañu yem ci politique. Li nga wax ak moom nag, li nga ma wax garaaw na façon garaaw boo xam ne ni su ma sañoon bul dem ci benn TikTok wala ci benn nit buy def la nga xam ne nii moom mooy TikTok nga di ko ko wax, ndax bu boobaa dina ko teg te bu boobaa di nga ko tooñ. Am na loo xam ne nii kenn du ko teg te sa doom la jur ëllëg, lu jar a sóoraale la. Te la ma la wax ci téléphone, loolu laa lay répéter. Est-ce que ba nga njëkkee def ko, am nga ci moom dara lu la yokk? Dara yokku la ci soxna si. La nga defoon keroog amul lenn lu yokk. Def nga ko benn fan, ñaari fan, ñetti fan la ñu wax ci moom.
Benn fan, 2 fan la TikTok bi di wax ci moom, ñetti, après ñëpp fàtte ko. Ñu ngi ci leneen tey, ñu ngi ci leneen. Léegi nag yow sa der yàqu ci. Ku la xamul woon xamal la, ku la gis ne la mi ngoog, après nga gañe ci lan? Tous rien du tout. Génnal ca la nga nekk. Loolu bokk na ci la nga xam ne ni bëggoon naa koo wax, mais dinaa ñëwaat ci Maf léegi nii. Maf dafa am lenn lu mu tamit lu mu wax, mais dinaa ko indi ci wàllu li moo xam ne nii moom la wax ci Sonko, lan la wax léegi nii ci waa Pastef. Mais balaa boobu damay am loo xam ne nii dañuy ñëw di ko teg par benn pour indi nit ñi ay leeral, nit ñi mën a xam lan moo xew. Lan moo xew mooy, par exemple, kii di Jomaay, lan la def? Jomaay ak ñi nga xam ne nii ñoom la ànd ak, ci ñooñu laay njëkkee. Ñoom ànd ak du bokk ci ñu dul tey ñii ak société civile bi. Ma wax lan mooy dëgg pour nit ñi mën koo comprendre. Révision constitutionnelle am na, am yenn poñ yoo xam ne nii ñoom ñëpp, kenn ku nekk, amul kenn ci ñoom ku def la nga xam ne nii moom mooy conférence de presse, du ñii du ñeneen ñi, ba indi leeral ne leen lii la, lii la constitution bi, lii moo ci nekk. Kenn indi woo ci. Xam ngeen lu tax? Tey laa leen wax lan moo tax. Gis ngeen société civile bii ngeen di gis ñi ñii, depuis ka nga xam ne nii moom mooy Abdoulaye Wade mi ngi fi, kenn changé, ñoom ñii kenn du leen changé, ñoom ba léegi ñu ngi fi. Macky Sall la ñëw 12 ans, ñoom ba léegi kenn changé, ñoom te ñoo mel ni ñoom c'est fi leen. Kan moo leen fal? Kan moo leen fal? Ñoom duñ changé mukk. Ñoom daal ma Abdoulaye Wade mi ngi fi woon, ñoom ñu ngi fi ba tey, ñoom ñetti ñi ñëpp. Macky Sall, Abdoulaye Wade dem, Macky Sall ñëw, ñoom ñii ñëwaat toog fi 12 ans, ñu ngi fi, kenn du leen changé. Ba pare ñoom lan lañ jiite loo xam ne nii tey état bi la wala daraw war a mën a wax? Duñu lenn wulu lu dul ay nit ñoo xam ne nii profito képp mu leen tax a jóg. Am na lu leen arrangé wut, parce que gis ngeen Mandiaye Cissé mii ngeen gis ni man ak moom ñoo bokk hôtel, barke Serigne Babacar Sy. Ma teg ko bët jamono jooju. Xam ngeen ban jamono la? Mooy jamono ji nga xam ne nii ñu ngi rey nit ñi Sénégal. Moom fii la dafa mujjee dem France, man ma dem, ma demoon France fekk ko fa, ñu bokk même hôtel moom mii. Kon ñii dunduk sénégalais yi seen yoon nekku ci. Li ngeen yaakaar ne ñoom dañ koy xeex ay fen la, dara xeexuñ ko, seen intérêt bopp képp la ñuy xeex. Kaay ma wax leen lu tax. Gis ngeen boo leen demoon tey par exemple tey ci fi nga xam ne nii ci constitution bi am na li nga xam ne révision bi ñu bëgg def, dafa am lu njëkk mooy wàllu góor jigéen bi. Ñi ñëw ci suuf ñu wax ci ne parent bu nekk lan la war a def ci doom ji. Ñoom arrangé wu leen, duñ ko wax de, jamais de la vie. Ndax liñ bëgg xeex mënuñoo wax nit ñi ne lii ma bëgg xeex, xaaral ma wax ko, parce que sénégalais yi bu ma leen waxee ne leen dañoo bëgg dindi li ñuy bëgg def nii yëpp, waa Pastef la ñuy roof ci biir. Buñ ko waxee amaana réew mi mabuñu, waaye nañ bokk, nañ booloo xeex lépp pour yéen ngeen bañ a comprendre. Mais ñii la nga xam ne mooy loi góor jigéen bii la nekk ci biir, loolu lañ bëgg ñoom si bopp ñu boo boole loolu lépp xeex ci suuf sànni. Parce que ñoom dañu ne, waa Pastef dañu ne la nga xam ne nii tey réewu tugal yi mooy réewu ñi nga xam ne nii mooy européens yi, lépp li nga xam ne nii ñu ngi koy wax pour xeex ci wàllu góor jigéen yooyu yëpp ñoom bëgguñ ko. Ñii ñoom nag seen xol da ciy bon, parce que ñoom dañ leen di financer. Ñan ñoo leen di financer? Mooy waa Europe. Kii ngeen gis nii tey, kenn ci ñoom, du ma wax sax moom, mais kii ci ñoom muy nañu jël ki nga xam ne nii moom mooy douanier kii di, xaaral ma teg ko ngeen déglu ko, ngeen déglu ko, moom moo koy wax de, kenn waxuloo ko. Déglu leen fii li mu wax bañ ko laajee lii ci wàllu góor jigéen bi. Va t'asseoir là-bas. Déglu leen ko fii moom bañ ko laajee ci wàllu góor jigéen yi, déglu leen ko.
Tappalekat dëgg boo koy seet, jàppal paa bi. Fii ba 2050 du répondre. Nañ ko déglu.
Maanaam ku xool sa col ko gii day xam ne ab jullit piir nga. Yow loo xalaat ci mbiri góor jigéen yi?
Waaw, xam nga ma dama ne ma bariwuma li may wax, bëggatuma wax sax si affaire mbiru góor jigéen.
Du ci wax.
Bëgguma ci wax parce que passion la ak affaire yu kii, mais am na nuñ ko war a régler lu dul répression rek ci sama gis-gis.
Du ci wax.
Répression rek.
Ñi ne yéen droit des hommes yi da ngeen koy défendre pour ñu bàyyi leen ñu nekk ci jàmm ci réew mi.
Pour man damay jox benn exemple parce que tey rek dégg naa docteur Lo, da ngay jël docteur yi nga xam ne ñu ngi liggéey ci sida bi tey, te sida bi ci ñoom lay jël gën a law. Nee na ñi ñu daan faj fexe ba nga xam ne sida bi du law, te ñi ci doon sax reconnaître travail bi nga xam ne Sénégal mu ngi koy def ci àddina bi ba nit ñi di ko roy. Mu ne tey mënatuñ ko gis, ça veut dire que mu ngi dem. Donc même bu fekkee ni da ngay traiter problème bi, toujours ni may waxee, bu passion bi rek am, nañu ñëw xool aussi les problèmes de santé publique, ñu xool nan lañ koy régler.
Loolu tax ma laaj la ko ci laaj bu gàtt te simple, maanaam yéen droit des hommes kat yi da ngeen di wax ne góor jigéen ñi nañ leen bàyyi ñu sëy ci seen biir, wala ndax yooyu daal yéen da ngeen koy daganal daal lay loolu laay laaj.
Xam nga
laaj yu simple yooyu.
Ay Pape.
Ma daal bugguma di dugg ci affaire.
RCD baa nga xoosu de.
Dama arrêté woon wax ci affaire yooyu. D'ailleurs ñun Afrikajom Center, li tax ma arrêté wax si mooy bi ñu jógee RADDHO, jógee Amnesty International, li ñu ubbi pour démocratie la, nekkul tout pour les droits de l'homme. Te ñun moo tax ma ne dootuma ci wax depuis 2015, dama ni du ma wax ci affaire góor jigéen ñi du fait de la passion boo xam ne moo am. Mais lépp loo xam ne dañ koy def rek ci Sénégalais bi, nañ ko xool ba pare, lii nga xam ne mooy ak xam ak yelleefam, ñu jox ko ko.
Sadaqallaahu lazim.
Tappalekat.
Waaw kay, kon ñun ñoo ko déggandoo, ñun ñoo ko déggandoo, ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Lan la wax? C'est-à-dire gis nga tey bu dara jógee na ci ñu ñëpp tey, ñu warul wax képp ñooy wax ci loi bii. La ca bokk mooy wàllu góor jigéen yi. Ñoom ñemewuñoo toog boole ci wax ji, mais déggoo tey seen conférence de presse yi ñu def yépp wax li nga xam ne nii tey lu c'est-à-dire ñoom li ñuy xeex lan la, duñ ko wax. Parce que jàpp naa ne doomu aadama booy dem bay xeex dara, ne leen kaay leen ñëpp ñëw, ne leen kaay ma wax leen lii ngeen di def nii, lii ñuy bëgg def nii baaxul. Léegi nag il faut que nga wax lan moo baaxul. Kenn waxu ko ci ndax ñemewuñ cee dugg. Lii mooy liy dëgg. Léegi nag comme bëgguñ koo wax, ñoom dañuy taa ne lii baaxul. Kaay ma wax leen lan moo baax, lan la ñuy wax ne ni moo baaxul, nañ ko wax. Tey dafa am loo xam ne nii nit ñi ñu ngi koy wax. Tey Jomaay daa am lu mu waxoon, nañ ko fàttalil comme que moom day fàtte. Te nit koo xam ne nii su waxee tey, bu subaa mu génnaat ca lam wax, kooku ay waxam saa waay teg ko, tegee ko à côté, bul ko téye. Nañ indi ay wax ya nga xam ne nii wax na ko, ñu ñëpp déglu ko. Bu fekkee ne peut-être moom moo nekk ci dëgg, ñu xam ne moom moo nekk ci dëgg, ñun ñii ñu arrière. Bu dee fekk ne nekkul ci dëgg nag, ñi xam ne nekkul ci dëgg, ñu wëlbati ko. Ñun ñu suba tey lañ war a voté, ñu ñëpp dem voté ko, te loolay dëgg. Jàppale ñi nga xam ne nii ñoom ñooy député yi ñi voté lii te buñ ci dellu ginnaaw. Président de la République moo waxoon lii, déglu leen ko.
Je considère que am un premier ministre qui a des pouvoirs a des avantages énormes pour un président de la République. Parce que lu mën a lu kenn mën, ñaar ko ko dàq. Bu dee ñu ngi def la même chose, lu kenn mën, ñaar ko ko dàq. Je préfère avoir un pôle de décision sur certaines décisions que ñu mën ko jël à ce niveau-là, sachant que nous sommes alignés sur la vision. Sur toutes les questions, on est alignés. Je veux pas que nekk président boo xamante ne tout me remonte. Il faut que le premier ministre serve à quelque chose quand même. L'actuel premier ministre ne me pose pas de problème sous ce rapport. Au contraire, lu mu yore ci pouvoir dama ko xeeb. Est-ce que Sénégalais yi mën nañu ko xamee noonu? Et que je compte le renforcer parce que je veux être davantage aidé dans mes tâches pour plus d'efficacité et d'efficience. Lii méttiwul. Ñu muy déranger mooy ñu mu déranger, déranger, déranger parce que da doon menacer seen régime ba jëlee leen fi. Alhamdulilah, parce que yàq ji bëri woon na.
Ñu ngi koy jeexal. Ñoo continuer nag, mënuñu ko muñ, parce que lan moo tax dafa këpp seen yelwaan. Donc je m'attends pas à ce qu'il l'aime ni qu'il m'aime d'ailleurs, parce que je ne m'efface pas. Je ne m'efface pas, c'est que je n'embrasse pas trop, parce que qui trop embrasse mal étreint. Je veux plus d'efficacité. Moo tax ñu bëri ci ministre yi day ñëw naan ma wéy inauguration président kii. J'ai dit non, il faut que les ministres gardent, retrouver seen stature de ministre, dem def yeneen inauguration bu ko mu am valeur. Sénégal, c'est comme ça que ça se passe. Jamono moo fi ñëw, on a eu un président qui mettait sa main dans tout et les gens l'interpellaient directement. Loolu kañ la fi am? C'est à partir de 2000, on interpelle directement le président de la République, nangam nangam nangam, alors que la solution, boo ci interpellé président, bu la président dalalee tamit, da ngay mujjee au niveau opérationnel pour que ce soit réglé. Je veux des DG forts, je veux des ministres forts, je veux un premier ministre super fort.
Lii du samay wax. Lii ngeen dégg nii, Jomaay moo koy wax ci gémminam, te ba mu koy wax kenn sexulu ko lem. Mu def ko, bind ko ci révision constitutionnelle bi jëm jox ko waa Conseil constitutionnel. Ñoom ci boppam avis ñi delloo ko ne ko waaw. Mu génnaat ci ba set huit, def amendement, génnaat ci ba set huit ne lii mu waxoon ni bëggul ñi boole ko ci te la ñuy voté suba. Mu ne moom daal moo waxoon loolu, waaye léegi waxutu ko. Waa léegi ma laaj société civile bi muy wax, lu tax booli waal ci, à part waxu góor jigéen ñi, lu tax waxul la Sénégalais yi lan lañ warut a laal, lan lañ war a waxtaanee, loo xam ne nii dañ koo waxtaanee ba pare, ñi def deux assises, assise justice ba pare nag teg ci. Non, man xam nga dafa am loo xam ne nii bu ma koy dégg tey ñu koy wax, man dafa sama xol bi day dagg. Tey Conseil constitutionnel ci boppam joxe avis am, président de la République ne moom moo waxoon ne premier ministre super fort la bëgg, léegi moom bëggatu ko, da koo bëgg génneewaat. Léegi nag waa député yi Pastef ne leen na ko nu amoo problème ndokk amendement boobu ñun nangul nañ la ko, dindi ko, ñi dindi ko. Mu ne déedéet, ah loolu doyut. Ñu ne ko lan la? Mu ne xaar leen, bàyyi na ma tegal leen lii.
Article 37 constitution Sénégal, mooy ndeyu charte réew mi, dafa wax ne le président de la République nouvellement élu day def déclaration de patrimoine. Mu teg ci naan Conseil constitutionnel da koy rendre public. Kon déclaration de patrimoine boobu, elle est destinée au public, parce que moo tax Conseil constitutionnel am obligation rendre ko public. Bokkut ak déclaration de patrimoine booy def off nag, boo xamante ne kenn du ko mos a gis tant que amoo problème. Boo amee problème sax, kenn du ko mos a gis, parce que c'est une déclaration de patrimoine confidentielle. Lii solo su def déclaration de patrimoine laata ñu lay fal, dama trouvé que c'est malsain que tey nga am ñu fal la parce que wóolu nañu la, jàpp nañu ci sa loxo set la, nga toog ba jamono jot ñu fal la, nit ñi mënatuñu la dara, nga dem ne 20 milliards laa am. Fekk ne yow ñëpp xam nañu ne fi nga jaar, bu doon yow sa loxo yi set nañ, warloo mën a am 20 milliards. Man su ma doon def noonu, su ma defee sama déclaration de patrimoine, Sénégalais nañ xam ndax laale naa ci alalu réew mi wala laale moom.
Lii ngeen dégg nag tamit du samay wax, waxu Jomaay la. Moom nee na gis nga avant muy toog ca la nga xam ne nii di doon président de la République, lan la wax? Mu ne man mii dama bëgg, moom dafa bëgg jël li nga xam ne nii avant muy dugg di doon président de la République, wane moom na lan ñaata la yor cib alal, xaalis ñaata la yor cib alal, kër ak lépp ñaata la yor ba muy def campagne. Loolu la wax. Avant ñu koy fal, mu joxe la nga xam ne nii moom la amee, wane ko. Wax na ni nag léegi nag kuy buy génn, nit ñi mën a xam exactement ne ko yow tamit ba ngay génn tamit ñaata nga am, ndax am na payoor, am na lépp, mais ñu xool ñaata la am tamit bu muy génn. Loolu la waxoon, mais nee na moom génnaat na ci ba set wicc.
Xaw ma ndax comprendre ngeen. Nee na moom loolu tamit génnaat na ci ba set wicc. Damay dugg sa boutique, bu may dugg visiter ma, làmb ma ba ma xam ne ni yoruma, yor na la ma yor samay poche, ma dugg. Mais bu may génn nag, sëriñ bi, nga bàyyi ma fa ne ma maa ngi ñëw. Bu may booy ñëwee, bu may génn, bul ma visiter. Lii mooy wax ji. Lu tax société civile bi ak ñi nga xam ne nii moom mooy tey waa Jomaay bi ñuy wax, lu tax waxuñu Sénégalais yi lii moo nekk, lii la ñu nit ñi bañ a voté? Li képp la na leer. Man bi may dugg damay wone, waaye bu may génn nag, bu ma kenn laaj ne ma damaa war a wax la nga xam ne nii moom laa génn waale. Waaye loolu kan moo ko bëgg? Waaye nit ñi duñu ay dof. Dafa am loo xam ne nii mënuma ko comprendre ci nit. Jomaay ba muy doon la nga xam ne nii moom mooy président de la République, ba mu ko doonee, li mu njëkk def daa toog, kenn siqalu ko lem, mu génn ne: Man daal li ma bëgg ngeen xam du dara lu dul lii ma leen wax.
En tout cas,
Ñu ne ko lan? Mu ne dama bëgg jël sama ndombal tànk bi nga xam ne nii fal nañ ma ko ci secrétaire général bi nga xam ne nii moom mooy Pastef, ma génn ci ndax damaa bëgg doon président wu ñëpp. Ba nga koy wax, kenn seexlu ko lem, mu yëkkati wax ko. Xëy suba ci lii nga xam ne nii war nañ ko voté suba, mu génnaat ci ba set wicc. Li nga xam ne nii nag Conseil constitutionnel da koo laaj, dem laaji Conseil constitutionnel moom ci boppam. Waa Conseil constitutionnel joxe avis am na ko wax nga dëgg, président de la République warta doon président parti. Léegi mu ne nañ ko waxtaanee. Ci fan nga koy waxtaanee? Lii mooy problème bi. Léegi nag moom la mu waxoon, ñett yi mu waxoon yépp génn na ci. Maa waxoon ne ministre, premier ministre super fort laa bëgg, bëggatuma. Samay wax du dara, kenn mënu cee jàpp. Ñi toogaat, mu toogaat ne man mii maa waxoon ne su ma duggee da ngeen war a xam ñaata laa am, bu may génn ngeen xam ñaata laa war a am. Bëggatuma loolu, damaa bëgg daal comme dugg naa ma xam, waaye bu may génn kenn du xam ñaata laa yor. Muy ñaar moo ko wax de, kenn waxu ko. Ñu wëlbatiku, mu ne lan? Mu toog mu ne président parti, président de la République bu nekkee ci, bu doonee président parti, du am jotu, c'est-à-dire sénégalais yi. Léegi moom nee na génn na ci ba set wicc, dootul bëggul doon président parti, bëggatul woon dara. Mu jékki-jékki ne loolu tamit génn na ci ba setaat wicc. Nee na moom la mu bëgg doon mooy tey bu doonee président de la République tamit da ciy bokkaale doonaan. Léegi nag wax Pastef ne leen lii du ci dal. Ñun dafa am loo xam ne nii ñun moom la ñu waxoon bi ñuy toog di ko wax sénégalais yi, ne leen lii ak lii ak lii lañ bëgg dox, mooy jub, jubal, jubanti lañ bëgg doxee. Comme noonu lañ bëgg doxee, nii moo fi am. Lii lañ ko wax, la ñu waxoon sénégalais yi nañ ko waxaat. Moom nee na moom li ñu waxoon sénégalais yi, moom du dara la ci lu def. Moom la nga xam ne moom lay def mooy la ko arrangé. Léegi nag dañuy xool sénégalais yi ñoom lan lañ bëgg. Société civile bi nga xam ne ñoom ñoo yëkkati wax, ñoom ñii ñëpp seen intérêt bopp képp la ñuy wax, mooy wàllu góor jigéen bi lañ bëgg naxasaale ñoom ñëpp boole waale ko ci, parce que loolu arrangé wu leen, ndax kenn du leen fi mu toll lan leen doon financé. Fi mu toll ñoom ñoo xam ne ñoo doon toog naan ñu ñooy défendre góor jigéen ñi, ñu ñooy def nii. Léegi nag xam ne léegi dem nañ waa bitim réew, dem nañ ba xam ne nii ñii défendre ñu kenn, ay fenkat lañ, ay nit ñoo xam ne nii dañuy dund ci kaw nit ñi, nit ñoo xam ne nii luñ leen wax du dëgg. Dem nañ ba xam ne léegi, parce que fi mu toll nii mënuñoo tere benn état bi jël responsabilité am. Léegi nag ñoom seen xol foofu la tàngee. La ñu mujj mooy ne dañuy ruuxaale ci problème bi, na leen kaa leen kenn du laaj suñ constitution bi, waaye kenn du laal constitution bi. Mais lan lañ dul laal? Lan mooy problème bi? Wax leen ñu ko, kenn du ko ci wax. Kon ñu bëgg lan? Sénégalais yi yeewu leen, lii rek mooy problème bi, leneen du problème bi. Léegi nag dafa am loo xam ne nii balaa lenn dama ko bëgg a teg ngeen déglu ko, ñu déglu ko par benn benn, parce que sànq dafa am koo xam ne nii da doon def tey conférence de presse, waaye ñu doon def conférence de presse.
Mu fen fen yu métti métti, muy Abdourahmane Diouf. Ma bëgg a teg benn vidéo boo xam ne dama bëgg ngeen déglu bu baax li mu wax, nga xam ne ñii ci manipulation képp lañ nekk. Nañ ko déglu. Attends, baal leen ma, maa ngi jégalu.
Sa cellule carcérale, report bu élection boobu ñu doon waxtaane ko ci penc bi, kooku toog dans sa cellule carcérale.
Ousmane Sonko lay wax.
Toog dans sa cellule carcérale, report bu élection boobu ñu doon wut, moo ko xalaat, moo ko dox.
Déglu leen fin bi.
Moo ko wax, moo ko pexe pour ñu reporter élection yi, moom mu mën a nekk candidat. Donc cette histoire qu'on est en train de nous raconter, c'est une légende urbaine. C'est une légende urbaine. Moom moomu ci boppam, jàpp leen li ma leen wax. Report bi, moo ko xalaat, moo ko dox, moo ko wax, moo ko bëggoon exécuter.
Ma ko wax parce que yaa.
Dégg ngeen li mu wax ci Ousmane Sonko. Léegi nag déglu leen réponse bi nga xam ne nii tey ka nga xam ne nii moom mooy expert électoral bi, bañ ko laajee woon tey Ndiaga Sylla, lan la tontu woon. Déglu.
Maa ngi fàttaliku jamono boobu bi ma defee recours pour kon maanaam ñaawlu le fait que président ni mu doxaloon ci affaire Sénat bi, ba candidat yëpp, lu ma 30 candidats ànd ak man, y compris Ousmane Sonko, ñoom Mimi Touré, ñoom ñëpp. Mais après Ousmane Sonko dafa am ñu mu yónni ci man, wax ni leen waxal leen ma Ndiaga Sylla ci recours bi lañ bëgg a jaar pour reporter élection yi. Avocat bi mu yónni woon, dama ni ko: ah, wax dëgg Yàlla day, Ousmane bu ma ko noonu benn gën naa ko noo fukk, parce que jamono bi qui parle de report parle de négociation. Boobu xaw moo tax ni plus tard la ñuy wax ay le protocole de Cap Manuel yooyu, mais au moins mën naa loolu moom mën naa ko seede.
Dégg ngeen, kon ngeen xam ne ni gis nga ñiy wër Jomaay, Jomaay moo leen gën a kannasu. Ab dof la boo xam ne nii nguur képp moo ko ñor, nit koo xam ne nii du waxkatu dëgg, nit koo xam ne nii dee wor. Léegi nag nit kooku nag ñiy wër ko ñu mën a fen, mën a tappale, réew bi mënut a jag. Lii mooy li xew. Léegi nag dafa am lenn loo xam ne nii te wax naa leen ko sànq ba may wax, nee naa leen du kenn ci ñoom ku leen di indil benn wax boo xam ne nii bu leen di wax ne la bu leen dem voter, bu leen nangu ci li nga xam ne nii moom lañ bëgg def. Nañu déglu fa ma njëkkee muy maf, nañ ko déglu tuuti rek. Waaw, nañ ko déglu tuuti.
Taxaw temm ne du fi amee. Lundi, au moment où Sénégalais yaa ngi concentré wu ci Coupe du monde bi, parti bi di Pastef, jiite ko par Ousmane Sonko, ñu ngi def forfaiture. Forfaiture parce que Sénégalais ils sont trop concentrés sur la Coupe du monde, ils sont en train de vouloir voter loo xam ne day tax ñu mën a laal constitution bi, dooleel premier ministre ak yeneen yi nga xam ne ñoo nekk ci réforme yi ñu bëgg a laal jëmee ko ci constitution wu Sénégal, nga xam ne mooy charte ndeyu réew mi. Lii nag, ku toog ni sama yoon nekku ci.
Dégg ngeen, dégg ngeen, ci manipulation képp la nekk. Xoolal, wax na ba mu jeex. Billaahi, wax na ba mu jeex, amul benn baat bu mu tudd ci li nga xam ne nii nekk na ci waa Pastef tey, muy député yi, lan la ñuy xeex. Waxul ci li nga xam ne nii Jomaay waxoon na ko, mooy tey su may duggee tey wane sama patrimoine, bu may génn wax ne du ma ko wax, bëggul loolu, waxu ko ci. Dafa ne rek lii ko bëgg na. Ci manipulation képp la nekk. Lii nag wax naa leen ko sànq, muy soxnaam si ma woo wala kim amal doom ki ma woo di ma nettali ci ka nga xam ne nii moom mooy maf. Sama yoon nekku ci, man duma doxee noonu. Maf ci politique laay wax ci moom. Li muy wax nii ay fen la, li muy wax nii dara du ci dëgg, ci manipulation képp la nekk. Waaye jàppal ne leen man duma ko xeex mukk ci li nga xam ne nii moom nga am ak moom problème am, muy wàllu famille, muy wàllu li ngeen séq yéen ak ñaar. Sama yoon nekku ci, duggul ci sama famille, duggul ci sama pop, duggul ci dara. Kon su ma bi ma vidéo boobu nga gis ma wax ci moom, ci politique la. Kon man su may xeex nit wala ma di ko xeex, dafay fekk mu may xeex wala mu wax loo xam ne nii du dëgg ci man, ma indi fii leeral, parce que àdduna ñoo may seetaan, nit ñi di ma déglu, ma war a wax la nga xam ne ni moom mooy dëgg, teg ko ci yoon. Su may xeex nag, xeex jëli ndeyam ba ci suuf dinaa ko def, bu doon man la tudd.
Waaye ci lii du ma ñëw jël maf dara di ko teg wala di jël li nga xam ne ni moom nga wax ci moom ci ay preuve ya nga ma indil ne ma lii la, xoolal lii, xoolal laa, ma koy teg fii di ko xeex ak moom. Man du ma def loolu, sama yoon nekku ci. La ma la digal ci téléphone, loolu laa lay digal. Soxna si, génnal ca la nga nekk. Am nga moom doom, loo ko def sa doom nga ko def. Ba ngeen ni nekk yéen ñaar la woon, kenn fekkewut. Ba ngeen ni wax yéen ñaar la woon, kenn fekkewut. Sama yoon nekku ci loolu nag. Foofu rek laa mënoon a yem. Loolu nag laa bëggoon a leeral yéen ñëpp tey li nga xam ne ni mooy wàllu constitution.